Cheikh Abdou Bara Dolly, Saa Wolof, li mu def rek, buñ ci amoon ñaar wala ñetti député buy taxawee comme ni mu taxawee ci genre situation, yaakaaroon ni mbir mi dina ñoŋ wala mu bañ a yegg si fi mu yegg.
Ba ca Mamadou Lamine Diallo tollee ba def ko à temps, lu teewoon mu def nii mu def ànd ceeg moom. Lii mu wax lan la, dañ koo fàtte waale woon a dugal.
Waaw, dañ ko
Dans un état sérieux. Non, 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 ñoo ko tey. Macky Sall moo ko tey. Parce que dafa doon jaxase dëkk bi. Parce que mënu ko woon a jiite ci yoon mu sell leer. Ñëpp dañuy xamandoo fi ñu jëm. Parce que Jeylaani buy analyser dafay bëgg lu licite teg. Gis nga buñ bañee tamit loolu di ñu dal. Gis nga di jéem a àtte, di jéem a naan yemale. Parce que dafa am lu Sidi Lamine doon wax, nangu na équilibre mais pas l'équilibrisme. Intellectuel yu bari dañ koy def nag. Parce que problème bi mooy li fi am, xam nga lan la? Est-ce que Ousmane sañ na li mu def ne demut wala sañu ko? Foofu la problème bi nekk, amul leneen lu ciy am. Dama yaakaar ne déclaration politique générale France gii ñu ko jëlee, nga xam ne ci lañ ko doon ne ñun ci lañ ko royee bokk, maa ngi duum. 1973 la fa tàmbale. Kon yow sa politique générale bi ngay déclarer, yow mi ngi ci sa programme, mi ngi ci sa bopp. Def ko ak bañ koo def lépp teewul nga mën koo def. Léegi nag mu waa déet, non, waaw, non, waxuma ne amu ci solo, waaye dama ne yow da ngay ñëw xamale nit ñi. Man bu may xool sax déclaration politique générale, premier ministre bi la gën a arrangé parce que moom mooy am tribune. Maanaam bu fekkee ne chef de parti la, rawatina sax comme xanaa moom premier ministre yi fi mas a jaar yëpp, Ousmane Sonko la déclaration politique générale gën a arrangé parce que moom chef de parti la. Askan wi ngay waxaat, ñoom ngay séddee fii laa koy jëmale nangam nangam nii, te alors que ñeneen ñi président bi moom moo doon chef de parti bi. Boo doon xool sax en général bu ko nit ki defee ba pare, buñ ko tàccoo ak laami ko trop trop, après fiiraange mooy mujj judduwaat foofu. Mel ni da nga koy xaw a teg bët. Buñ gisee ko gën a réussir après bi mu paree ci la tàmbalee amee jafe-jafe, muy Idriss Seck, muy benn. Léegi su fekkee ne Ousmane dafa ñëw wax ne su ngeen ko nangamut, wax nga ko sànq Saliou, askan wi ñoo leen fa yebal, ñoom ñoo ñu représenté, fa lañ ko war a defee. Article 55 loolu la wax. Premier ministre ci kanamu assemblée lay dem def fa déclaration politique générale. Su paree mën naa laaj, maanaam motion, maanaam vote de confiance boobu sax ci moom lay aju. Bu paree mën naa laaj ndax yéen wóolu ngeen sama gouvernement. Bu ko laajut sax problème mu taxaw ne ko wóolu wuñ la wala nangam du fa jib. Kon problème bi yëpp loolu la. Léegi kon dama bëgg rek ñu xam ne man li ma ci soxla, même bu dee dañ ko tudd ci constitution bi, est-ce que déclaration politique générale am na lu mën a impacté maanaam tey ci yéene bi nit ki amoon? Léegi nag loolu moo lay indi tey li Ousmane wax. Xam nga tey ñun député yi ñun ñoo leen yebal fañ leen yebal ñu représenté ñu. Waaye ñun lañ leen defloo defuñ ko. Ah, yow yaa ngi yónni kee gone gi mu nekk ci mbedd mi danqamtalu wala dem di fooy defu ci farata ba réeral li nga ko yónni wala nangam nangam. Est-ce que yow dana la leex yow mi ko yónni? Léegi man mi mu jëmoon ma xam ne seen sa doom muy ñëw di doon reewantalu, ma xam ne moo tay taylu ba réeral xaalis bi. Man jaaykat bi mu waroon a jënd ci man, ma war koo jaay soow. Dëgg la, jaaykatu soow bi wala jaaykatu nangam ñëw ba ci ki ko yónni woon ne ko nag mi ngi nii waaye sa doom ji daa réew. Ndax est-ce que dégg ngeen ma bu baax? Maanaam da ngaa yónni ay ndaw, ñoom ñoo ne ay jàmbur lañ, ñun ñoo leen yónni, ñuy wax suñ tur ne leen contrôler leen ñu gouvernement bi bu kii di def déclaration politique générale ngeen déglu ko ak yeneen yëpp ñu def loo ko. Mais lan lañ gis? Koo xam ne da ngaa luubal suñu ay terrain 94 milliards bañ yegg ci. Ñun suñ député yooyu ñu yóbbu ñu jàpp ko ñun sangal ñu ko bañ ba mu set. Maanaam kooku ñun ñu waroon koo teg ci yoon. Li koy waral mooy après lan la OFNAC def, weddi leen ñoom ñëpp. Est-ce que ñooñu ñun liñ leen yónni doxal nañ ñu ko? Doxaluñ ñu ko. Léegi Ousmane bu waxee loolu ne bu ngeen ko defut fii ak nangam, que mu dem defe ko fële wala mu defee ko fële, loolu tribune politique la. Maanaam ni mënul weesu ci lu may, parce que moom li mu soxla woon mooy askan wi dégg ko, parce que nag foofu bu ñu ko fay wax nit ñi dañuy déglu. Ñu ngi fàttali bu Idriss Seck ni ñu ko doon waajalee ca kàddu yu neexee ak la mu wax ak yooyu yëpp. Mais bu fekkee ne tey mayuñ ko occasion boobu, dafa mel ni kon dañ koo bëgg a xañ occasion boobu. D'accord ma ba tey ak sama jëwriñ sëñ Saliou lim ne surprise mënoon naa am bu demoon nangam. Xam nga lu koy weddi?
Maanaam ministre du budget bi nga xam ne moom lañ xëy boycotté parce que ci liñ waroon a def, loolu mooy weddi na ñoom li ñu bëggoon a toroxale Ousmane, amuñu occasion ba kii lañ ko sippi. Maanaam loolu li nga wax nii, loolu da koy weddi, parce que problème mooy waa Bennoo 80 lañ.
Ah, waa ji lañ ko sippi.
Waaw, waa ji lañ ko sippi. Li ngay wax ni bu fekkoon ne loolu mi ngi ci ñoom, non, bu Ousmane ñëwee nangam ak nangam ba pare, ñu xam ne jaaruñ ci yoon, parce que loolu mooy suñu budget bi fi ñu ko war a jaarale ak yooyu yëpp. Loolu farata ji ci am. Yow même bu la Ousmane tooñoon, askan wi sax war naa tax, mais dalaa tooñut yow, yow yaa tooñ sa bopp. Beneen bi nag muy li wane faux bi ci nekk. Man pour man, ministre de la justice wala procureur mënoon nañoo autosaisir ci loolu, parce que tamit ensemble gën na sérieux loolu. Pencum ndawu réew mi ñu def fa faux comme li ko Abdou Bara Dolly nii di woyofale nii, d'accord ma ci loolu. Loolu ay tappale la. Man pour man dañu war a xool kan moo def faux boobu. Est-ce que njiit li la responsable, est-ce que njiit li la wala keneen ak keneen ko def, wala Macky Sall, wala lu mu ci mën a nekk. Lu mu ci mën a nekk mooy sénégalais yi ci boppam da nga xam ne maanaam ñoom la ñu tooñ. Léegi nag arrivé naan non, Ousmane affaire élégance républicain, waa élégance la. Élégance mooy tey mën nañ ko def ci doxin la, ci solin la, ci nangam ak nangam la. Mais élégance, man ma sol lu weex ba pare dem jaar ci sobe, est-ce que loolu war laa seeti def élégance, loolu jar na ko? Gis nga, lu bon kenn du ko faje lu bon. Nit mënu fi woote jub, jubal, jubanti ba pare gis ne lii foo la, mu dem jaar ci ba pare lu ko fa mën a fekk. Lenn nag mu am ci mooy politicien waroo ko bañal politique, mu def politique, xool li ko yoon may. Xam nga lan lañ ko war a bañal? Jalgati, comme li Macky Sall doon def. Ousmane dafa am 83 députés yu nekk fee, amaat ñeneen ñu nekkaat ci taxawu ñoo xam ne tey bu leen neexee mën nañu am 99 députés yoo xam ne muy risque. Suñ borom suturaal ko ba ñi am cuune, parce que Yàlla bu la naree taal say noon lay def mat. Ñoom ñu jiim juumee ca barkaati démb, bañ nga bañ a ca mbànjaxaan nga def sa erreur ba waa ji mucc. Léegi yow Yàlla muccal la ba pare, maanaam tey maanaam Yàlla mooy dogal, mais du ma dem taxaw ci tali bi di kar camion bi naan Yàllaa fi nekk, bu newul du ma dee doon. Maanaam tey buñ lay tëral, suñ borom may la. Non, bàyyi ma li gars yi wax, waxuma ko nag, baal ma daaneel fii soxna si.
Dafa war a dem en fait. Loolu moo tax.
Waaw, non, baal ma daaneel fii quand même, wax dëgg Yàlla sa invité laa nag, voilà. Maanaam Yàlla du la suturaal parce que gisal la ay ndëgg sërëx, musal la ci ba pare nga xam ne yow mën nga ko. Te Saliou amut fu constitution bi dëgg la, même bu ne après buñ ko nommé mën naa day def déclaration politique générale am, waaye tënku ko ci comme ni ko règlement intérieur bi tënke. Te foofu sax même juriste yi dañ ne, wax nga ko sax yow ci njëlbeen, règlement intérieur mënul sut constitution. Maanaam même bu fekkoon ne règlement intérieur daf ko prévoir ba pare, moom demul def ko ci 90 jours comme ni Abdou Mbaye def sax, tooñu.
Kàddu yi Amadou Ba yi mu wax nag, nee na loo xam ne devoir bu sacré la, lu mu war a def la.
Waaw, est-ce que dane du ma ko def? Foofu la affaire bi nekk. Daf ne gars yi teg leen ko ci yoon, ma def ko.
Leer na.
Voilà.
Mi ngoog, dinaa ñëwaat ci yow léegi nii incha Allah. Dañuy dem rek ci li nga xam ne moo ñeel situation wu déguerpissement yu ñu nemmeeku ci fan yi rek ci réew mi. Gis nañu démb le premier ministre Ousmane.